Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ousmane Dramé bu Le Réveil des consciences. Ginnaaw ba dégloo Ousmane Sonko, mu dir ci aw maninam, wax loo xam ne tax na bopp ñépp boo ko ubbi ko ndoo, mënuñu dul di ko sant, di ko gërëm. Te lii mu ko waxee noonu, mu waxee noonu képp la. Li nga xam ne moo am kenn xëccal aw ay bu nu sañoon ñun ñëpp ñooy ànd, te bu soobee daañu ànd comme ni ko Ousmane waxee. Problème bi mënoon naa gàtt, mënoon naa gàtt bu fekkoonte ne Khalifa Sall teel naa génn expliquer ndax moom lañ joxoon mbir mi, wala ñi nga xam ne di am ñoo def ruube gi, ñoom sax yoon mayu leen wax, waaye ci ñi leen yónni ca lañ waroon a dem wax. Wax goo ñu wax ñoom te ñi leen yónni waxuñu, moo indi jooyaloo gi, moo indi jooyaloo gi. Waaye ndokk Ousmane Sonko ñëw ak xam-xam bu wér, dikk def témoignage boo xam ne gor su ne mën na koo dégg. Waaw, moo tax dama ne buñ tàyyi, buñ dàcc mukk, kan bokk góorgóorlu jóg te xam ne réew mi mën na cee jot, mën nañ cee jot. Heure bii du heure xuloo, du heure débat, du heure yaa ma ne maa ne la, déedéet. Mooy li ma leen wax rek, bu fekkoonte ne ñoom ñu yónni woon bi mbir mi lëjee, wax nañu ak ki leen yónni, ki leen yónni teel a génn expliquer askan wi, kon defe naa ne wax ju du ak si fii. Te it Ousmane Sonko yu mel nii bu amatee, bu mu bàyyi benn fan, ñaari fan, na jóg, na jóg, ndax Yàlla dogal askan wi bëgg ko, Yàlla dogal ay kàddoom lépp dëgg lay doon. Bu toogee ab diir waxut, waxul, te am xel dafa gudd te sori, kenn ku ne da nga xalaat, ndax kat réew mi ñun ñëpp a tiit, te ku tiit mënoo téyam xelam, ku tiit boo takkee bët yi xel mi gis. Te comme noonu la demee te demee noonu, communication bi defar leen ko yéen waa Yewwi Askan Wi, communication bi nay teel a dikk. Bu ko defee noonu ñi nga xam ne ay liveur lañ waaye ay activiste lañ, man koo yëkkati, man koo defar, man koo jottali. Waaye bu ngeen ne pat, waxul leen lenn, dama ne kàddu dina jógee fu ne, wala kàddu gu mu jógee du doon kàddu xam ne kàddu gu neex la, ndax dama ne ñu tiit ngeen di waxal, ñu jaaxle ngeen di waxal, nit ñu jommi ngeen di waxal, nit ñoo xam ne amatuñu yaakaar fenn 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 fenn, ñoom ngeen di waxal. Waaw, moo tax Ousmane maa ngi lay ñaan yu mel ni bu amatee, bul xaar ñaari fan, bul xaar benn fan, jógal wax, jógal wax. Boo dégloo rek, boo dégloo rek, loo xor dana am, ndax boo ne tekk dal tey di xaar di xaar, mën naa am lu bari senn ci bitti, ndax ñooñu juum, ñooñu juum seen juumte ko mu wane duñ ay professionnel. Waaw, da koy wane, te xel mu nag borom xel la, te nit ñi bëgg nañ la, sopp nañ la, te yaanu mën a dellu si ci baree baree bari, te yow doo nit ku ñuy mere. Moo tax yu mel nii bu jógee rek Ousmane génn la wax, sama classe gépp ne pat, dootoo dégg kàddu. Kon ñoo ngi leen di ziyaare ñëpp te di leen wax nag nañ préparé bokk moom, bu soobee Yàlla daañu ko def, bokk daañu ko def. Buñ bokkul bokk benn bokk yaa wurata bokk. Waaw, ndax ñoom dañoo violé loi bu méttee méttee métti, bu violé bu méttee méttee métti. Waaw, jombul sax moo tax ñu xëccantu yi pour mën a bàyyi ñaar ñuy jàll. Waaw, tout ñaari fen nag mënta indi dëgg. Two wrong will never bring right. Waaw, Benn Bokk Yaakaar lim déposé bari na. Waaw, dañ ko war a dàq, kooku moom leer na. Il faut nu créer lu nag Yewwi aw as problème bu ko defee teenoo bàyyi ñëpp, teenoo bàyyi ñëpp ñu bokk, xam naa ci la ñuy mujj. Waaw, kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Kan préparé Assemblée nationale lu dee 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 80 80 yi jël 80% yi jël ko. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf.